Quelle classe! Waa fii moom rafet na di. Lii nag la ñuy wax paradis sur terre. Dëgg-dëgg xaw ma woon ni lu mel nii am na fii. Vraiment du nouveau à Dakar. Dal leen ak jàmm ci Basit Imo. Yéen sama mbokki tukkikat yi, yéen sama mbokki émigré yi, moo xam nga bàyyeekoo biti réew, bëgg foo passer sa séjour à Dakar, yéen ñi bëgg passer seen temps pour vider vos esprits, yéen ñi nga xamante ne vous êtes tout le temps en activité, yéen ñi di yittewoo fu ngeen noppaloo, yéen ñi bëgg a fêter seeni anniversaire ak ñi am programme séminaire, dal leen ak jàmm ci résidence Basit Imo. Da ngeen bëgg fu chic fu ngeen passé seen temps, jaratul dem ba Saly ni nga Paru wala Lac Rose. Xoolal sunu suite yi nu mu rafetee, des appartements meublés, ay studio, ay mini studio, ay chambre simple très bien meublées et bien climatisées. Chambre yi am salle de bain ak cuisine incorporée. Basit Imo, xoolal sunu studio yi, am na chambre, salle de bain, am na itam salon pour passer seen temps. Xoolal sunu suite mini studio yi, mu di résidence meublée bu discret, am sutura lool, équipe bu dynamique te professionnel, ba noppi dañu lay defal accueil bu chaleureux. Basit Imo mën nañu jël ay permanent, dañuy jël ku bëgg passer ay séjour am, mën nañu jël ku fa bëgg def 24 heures, waaye itam mën nañu jël ku fa bëgg def 3 heures de temps, voire même une heure. Maa la ko wax, résidence bi dañu ko defar pour kenn ku ci nekk mën cee gis sa bopp. Fexe ba li ngeen di yittewoo du ngeen ko dem wuti feneen, ndax am nañu ko fii ci Basit Imo. Kay ma wax la, boo fa bëggee dem nooy def, adresse baa ngi fii ci cité Soprim, ca boori croisement 22 bu Parcelles Assainies. Bu loolu doyul, mën ngeen a jokkoo ak sunu ay agent ci 77 698 95 95 ou appeler le 77 808 20 81. Bienvenue à Dakar, résidence Basit Imo, fii la dëkk neexee.
Meew bi moom, man xam naa ni meew bu neex la. Xam nga am na meew boo xamante ne nii moom reeni ñaam bi bii lañ koy defaree, ñaam bi bii. Ay meew bi moom maa ngi commencé sentir sama yaram bi ay calcium, ay vitamine A ak yooyu, maa ngi koy commencé sentir. Meew bu neex la. Momo, Momo.
Waaw papa.
Ah, kon yow yeew nga bu yàgg.
Waaw, yow naa ci fajar, dama génnoon moo tax damaa ñëw tëddaatoon noonu rek.
Man de daanaka sax bi ma yeewoo yàggut noonu yëpp, ci biir daal laa nekkoon. Ah, dama jékki-jékki rek mu ne xaamu ñëw toog fii xool la ba xam.
Bi may génn maa ngi lay xool waaye yeewoo ko.
Waaw.
Damaa xawoon yàkkamti moo tax.
Waaw, démb nag dama guddee tëdd démb. Waaw.
Mbaa dara?
Déedéet, xale yi nekk fii waa koñ bi.
Waaw.
Ñoo organisé woon benn réunion pour seen mbiru tànn biir yooyu, woo ma ci. Ah, bëggoon maa jox avance nag, waaye comme que réunion bi daa amoon ay tiraillement ak ay xëccoo ak yooyu, man daal fexe naa daal ba nu laal ma as lëf rek. Pour projet boobu ma la doon wax, yaa ngi koy fàttaliku?
Ban la ci?
Ba muy 3500 yi, projet 3500 yi dama la doon wax fee.
Waaw.
Yaa ngi koy fàttaliku? Waaw. Ah, léegi Yàlla suturaal na ma ba 1000 la woon sax, sa yaay ko toj, moo jël 200. Léegi war naa fi weccet, comme que Kalidou moo doon weccet te man ak moom léegi dañu ma xuloo. Ñun kii 4000 la, gis nga ko?
Waaw.
4000 la. Léegi comme que projet bi 3500 la, bul fàtte de balaa joo déggal li ma lay wax bu baax: puudaru mbóot, puudaru teeñ, fel matt ak mbóot, ak ti ndoxum linjaan, moom ñëpp dañ koy utiliser. Moom produit chimique yi ma lim yëpp, kër goo dugg dañ koy utiliser. Boo amul teeñ am nga mbóot, boo amul mbóot am ngay fel, boo amul fel am ngay matt. Kon ñëpp dañ koy utiliser. Léegi ah yëpp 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 daal 3500 la. Kon lii bu nekkee 4000, yaa may delloo 100.
Sa yaay am naa démb alo alo bi da kaa fàttee indaale te njaaj nangul la, njaaj nangul fa la demoon yóbbu alo alo bi. Mën nga fa jaar sax kër ñoom kii la, soxna si la, xam nga ko, soxna si la, xam nga ko, ah, seen kër. Waaw, foofu moo amul njaaj nangul teel. Momo, sois sage nag, sois sage. Njaay moom yombut.
Baye Cheikh.
Waaw, te li ngay jaay ñëpp ko bëgg.
Lii nii yow yaa ma ko gën a soxla. Nga am ay poudre mboot, ay balaajo, ay alo alo. Alo alo bi yow mi koy teg yaa ma gën a fi mu nekk, nga jël ko nga dem jaay ko parce que am nga kasinam dèjà. Dama laa nuru ki war di jaay poudre mboot, dama laa nuru ku ñàkk war ko wérul bay war di jaay ay poudre mboot. Lii nii nga jël ko nga dem jaay ko wala nga dunde ko, moo ëpp njariñ nga ma ko jox may jaay poudre mboot, jaay may poudre mboot.
Xam nga yow nekk doomeraam weesuwut nii nga mel nii. Yow Momo, yow waroo maa jox sax ay leçon de morale. Yow waroo maa jox sax yow leçon de morale, ndaxte yow ba nga tukkee nga ñëw indi woo dara ci nga waroon a perte espoir sa vie, ndax yoroo. Boo yor nag, man mii di sa baay juddu ci farata Yàlla sunu sumu xamet am initiative projet 3500. Su ma neexoon ma téye sama xaalis sama biir poche, ndax ñeme woo ñëw di ma laaj ndékki, ñeme woo ñëw di ma laaj añ. Fii ma la dugal nii ngay togg sa bopp te yëgoo ko. Yaa ngi nii commencé changer teint, yaa ngi nii commencé changer teint. Mun nga génn ñu naan la da ngay xeesal te utiliser woo benn type, yow utiliser woo benn type xeesaloo. Yaa ngi nii sa tuñ yaa ngi commencé xonk cur. Bi nga nekkee woon Europe meloo woon ni nga ñëw fii ma dugal la fii dina togg togg secret te yëgoo ci dara. Doomi géwél day ami feem, doomi géwél day am feem, parce que nit jóge na Europe, ñëpp jàpp ni indaalewul dara, ndekete indaale na dara. Muy wër di toj ay picc ci kanam, ñu koy fay 10 dërëm, 10 dërëm. 2 mois la ko def, tabax R+3, R+4 du moins. Kon yow lii boo ci focusé, bu focusé ci lii di nga am. Yow nag gëm naa ne yow doo tekki, yow doo tekki tey ak ëllëg. Mais nag attends pour moi, li ma lay wax ni bu yeboo na nga ko def sa mind bi bien bon. Du ma nekk ak yow ci biir kër gi, ma jëlul ci farata Yàlla sunu sama xam ne def ci fulla ak jom, nga déshérité sa bopp. Fii man ak yow duñ fi nekk, sa tànk ak sama tànk ba ci buntu kër gi.
Ba tey moo ma gënal, mais lu ma jaay ay poudre mbóot.
Doo jaay poudre mboot. Yow da ngaa fàtte ni yow mbóot nga, yow da ngaa fàtte ni yow mbóot nga. Yow mbóot yi la ëpp njëriñ sax yow ci duus. Yow fel moo la gën a ëpp njëriñ. Yow ngay mel ni matt, ngay mel ni téeñ. Voilà, léegi nag alhamdulilah rabbil alamin, merci. Léegi nag yow tu deviens prisonnier, incha Allah, ndax tëj naa la, caabi jaa ngi nii. Boo bëgg Waaw, baax na, déglu rek.
Ñu xam ne yow yaa ma rey.
Léegi nag yow foofu mën nga fa di gaanuwaay, sa sàkkara bi xaj na ci ruq bi nga fay tuuraale ndox, dégg nga? Waaw, allez, adieu, incha Allah. Nogay Mbay.
Waaw.
Xam nga lan moo ma jaaxal?
Lu mu doon?
Yow da nga ma doon yee fii, yàqal ma samay nelaw, di ma tàggu naan ma maa ngi dem laabaanu doomu diw jeeg, maa ngi dem laabaani diw ba, maa ngi dem laab. Waaye ça fait des mois ngi nii tàgguwoo ma laabaan, ay njaag nangul rek nga may tàggu.
Xam nga lu waral lool?
Déedéet.
La amoon amatul. Danga daan maye sa doom dimanche, bu dimanche ba del si wala ca bisub dimanche ba jëkkëram dikk ni: "Tànta, man de damaa bëgg a jël sama jabar." Nga ni ko: "Baal ba suba ma woo bàjjanam."
Dëgg la.
Soo xëyee woo bàjjanam, mu yendu ci kër ga, nu waxtaan, nga woo xale bi ni ko: "Ah, sa jëkkër ji kat soxla na la."
Wallaahi.
Mbaa xale nga mun la: "Yaay, man ba na ma tolloon laa toll ba tey."
Wallaay ndeysaan.
Nga jox ko jëkkëram, ci biir kër gi la lépp di xewe. Muy yuuxu, nga di ko dégg, saw fit di tëf tëfi.
Wallaay ndeysaan.
Léegi nag boo mayee sa doom dimanche, oto bi koy yóbboo ngi taxaw.
Wallaay.
Xale yu góor ya ma macax macax ñoox ci oto mu dem lin dem yel. Am Weeru Yàlla semaine 15 fan wala dikk ceet gërus nooy la baane.
Wallaay ndeysaan. Loo koy xamal? Waaw.
Noo koy xamal? Est-ce que xam nga la xew?
Déedéet, xamoo la xew.
Doo gisub sër, doo gis dara. Seex, danoo war a delloo si suñu xel yi.
Wallaahi.
Xale yu jigéen yu ndaw yi delloo si seen xel yi.
Wallaahi.
La amoon ñu delloo si ko, laabaan certificat la ci sëy, fondement la ci.
Déggal lii.
Day dëgëralub sëy, ndax boo jëlee sa jabar mu doon xale bu ndaw, tubaarkàlla, xëy mango ji ma tëgg, su coow amee ca sëy ba sax, su la nee yaa ma jël xale bu ndaw, doo am loo wax.
Waaw.
Waaye boo ko jëlee fekk mu mel na ko saf, bu coow amee nga ni ko: "Bërki démb laa la jël fi." Xam nga xale yu góor yi danoo yaruwut. Bu ko defee boo nee dënn science matt sam tuñ xalaat di nga xam ci lam la wax. Nañ delloo si suñu xel yi.
Lay dëgg la. Lay dëgg la.
Laabaan dafa neex, dafa mën a maye valeur ci sëy.
Lay dëgg la. Dëgg la. Te sax yow amoon na lu garaaw.
Lu ma ca daan wax?
Loo doon wax ca laabaan wax?
Booba dama daan def bu ma yee ak fajar.
Waaw.
Boole ma xale bu ndeyam bu sagal ndeyam. Su ma demee dama ko naan caq ba sa maam soloon.
Wallaay ndeysaan.
Su muy jox sa yaay moom la la solal caq ba ana caq ba
waay, caq ba ana caq ba waay.
Xoolal, xale bu jigéen day sekku ndayam ci jom ji. Man sama doom ji dafa sekku ndayam ci jom ji. Xoolal, yaa si jël sa nday, raw nga ko jox raw fajar, yaa si jël sa nday raw dencal, su màggee jariñ, yaay du la may, baay du la may. Xoolal, su màggee jariñ, jëlal. Ay sama doom ji moo sagal ndayam. Waaw, xam nga sax loola lu mu daa neexe, bàkk boobu da nga ko ca doy, da nga ko ca daa dugal.
La ilaha Loola doon fees.
Mu fees dell.
Loolu laa doon dugal mu fees dell.
Laabaan ju ma musa taxaw mooy ñibbi kalaando laay jël def ci ëmbi yére yan ma may ay vax.
Déggal lii.
Ay mbasin.
Déggal lii.
Or sax may nan ma ko ci laabaan, léegi mënatuma ci am juróomi dërëm. Laabaan jeex na, amatul.
Laabaan amatul.
C'est fini.
Laabaan amatul.
Ku yabu muñ.
Ndax xale yi léegi bu ñuy génn, génn sexy la ñuy génn, génn sexy.
Barke sëñ Bamba.
Génn tunu ngir teral seen yaay wala ñu siggil seen i bàjjan.
Bàjjan.
Defatunu loolu.
Su bàjjan ak jaam.
Léegi xale boo ci wax ni ah, te ngaa jaar yoon wii, te ngaa sàmm sa bopp, te ngaa def na mu mere la.
Mu mere la. Dalay ba.
Def la noonu.
Xale yi mujj juddu yi nag ni gàjj tojut seen bopp.
Ñoo dëgër bopp, ñoom ñoo dëgër bopp.
Lijjanti wunu yaay ci kër, lijjanti wunu baay ci kër, lu leen saf la ñuy def.
Ñoo dëgër bopp.
Boo nee bul sol tubay, mu sol tubay ay ansam ni nii.
Xoolal loolu.
Bul sol sip, mu sol sip ay ansam ni nii. Tubaarkàlla, kenn mënta comprendre li am ci àdduna bi, mais war nañu dellu si suñu xel, xale yi nañ del si.
Surtout démb, ñu indiwaat démb.
Ay laabaanaka mu sa neex.